Internet yi, rawatina Africa Global Express TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu amati beneen cas bi ñu koy waxtaane jëmale ko ci wàllu cag-cag, ñii ne ci wàllu jakarta yi, parce que gouvernement bi dafa jël dogal ngir arrêté jakarta yi. Gis nañ ni fan yi passé ñu def benn manifestation bu rëy. Jakarta yi nag dafa am ñoo xam ne nii ne dañuy raas, ñii ne dañuy raas dem. Métier moo gis nag dina am ñoo xam ne ñi seen loxo ma nga ca, jubluwuñ ci pour def liggéey te Yàlla tax, dañ cee jublu pour yàq. Mais dañ ne gouvernement bi da ca jël dogal bi nga xam ne dafa war a wut ay plaque pour képp koo xam ne def ko ci njombe ñu mën laa ràññee. Ak luñ ci mënta doon, dina ànd ak sama caméraman daal dugg tàllal sama micro rek, ñu daal di xool gars yi nan lañ ko gisee.
État daf ñoo xaw a seetaan, parce que Sénégal laa gis moo nekk dëkk boo xam ne ay jeunes yu am luñ soxla ñoo fi nekk. Parce que tey état mënul toog seetaan jeunes yi, ñëw ñoo créer seen métier boobu muy cag-cag. Gis nga maam daal affaire këf yee ñuy def ne, gis nga foo dem, milieu boo dem, am na ñoo xam ne ñoom lu bon rek la ñuy nekk ba seen ministère yi. Barki de moom Ndiaye lañ ñu nekk ci ministère bi lañ leen jàppe ay trafic passeport. Kon fépp foo dem rek am na ñu baax, am na ñoo xam ne ñu bon la. Ba ci ñoom seen gouvernement bi am na ñoo xam ne lu baax la ñuy liggéey, mais am na ñoo xam ne toujours ñoom ñi nga xool lu ñuy affaire jubla. Kon lépp loolu yëpp foofu la. Kon tey boo amee tey jeunesse boo xam ne ñoom xaar nañ la ci liggéey ba sonn, yow utaloo leen dara, ñoom ñoo xool seen jëmi bopp créé, ñii di mine baru, ñii di def lu ne ba am seen benn 300 000 wala seen benn somme, jëndee ko moto pour def ay cag-cag livraison. Yow ñooñu am na neneen loo leen mën a jàppale lu dul naan ay dañ leen di effacé wala lii waru fee daw.
Man moom loolu dama ko contre quoi. Livraison cag-cag suñu waxee pour livraison moo tax, ndax fii jakartaay fekk nañ oto yi daw, taxi bi yëpp, Ndiaga Ndiaye yëpp, bus bi yëpp. Pour man nag war ñoo taxaw si arrêt bi yëpp client yi, loolu moom du yoon quoi. Waaw, ndax man mii moom du ma ko def sax. Man cag-cag laa, ñëpp xam nañ ne man moom livraison rek laay def. Su ma amee samay cinq clients yi ma yóbbul bagage, boole ko yóbbu leen, moo gën taxaw si arrêt bi yëpp quoi. Loolu dafa wóorul sax. Waaw, agresseurs yi nag, man pour man nag benn instant liggéey bi moom gars yi dañuy salte rek, ndax ñuy agressé nekkuñu ay livraison quoi. Livraison su la taxee jóg, doo këf saabu jàmbur, doo yóbbu bagage jàmbur. Man de wax dëgg Yàlla du ma ko def.
Ñooñu dama ne booy ñoo la gën a xam, ñooñu ñoo la gën a xam booy def loo xam ne fi ñu nekk. Kooku ma maa la ko wax, police Sénégal dañoo aay. Police Sénégal dara mun leen tëx, lu fi nekk xam nañ ko. Yaa ngi dégg, nañ jàpp booy yooyu gens évacué yóbbu la ñu yóbbu. Am na ñoo xam dañuy liggéey ay kaw kaw jógee si àll, ku mel ni man, ñoo daan seen doole te Yàlla tax, sàcc ñu fenn, ñu agressé wuñ. Booy def loolu xam nañ fi ñu leen nekk, nañ leen jàpp mu jeex tàkk, ñu bàyyi gars yi liggéey.
Ànduma fekk ñiy def cag-cag, parce que benn côté mooy cag-cag li nga xamee woon muy yóbbu bagage, yaa ngi dégg. Parce que tamit taximan tamit dafa am ay droit am, parce que taximan bi dafa dagg ay assurance am, dagg ay léppam, moom uniquement pour taxi la. Kon man d'accord ma tamit si cag-cag yi taxaw ci arrêt yi di yeb, loolu nañ ko bàyyee taximan yi moo yeb personnel yi. Mais cag-cag jël bagage yóbbu bagage, loolu kenn waru ko ci mën a tere. Pour man gouvernement bi leen dong la war a mën a def pour jàppale ñu mooy xool nu ñuy defalalee fex kenn ku nekk may ñu kenn ku nekk mu am plaque, créer loo xam ne ñëppay dem mën a miite ci normal, ñëpp nekk ci jàmm, ku nekk mën a liggéey li ngay liggéey. Te tamit cag-cag yi bàyyi ñuy dew si arrêt yi di yeb cag-cag yóbbu bagage nañ ko xamee woon ak jox yonent.
Loolu moom yoon la, loolu yoon la quoi. Pour man tamit loolu tamit yoon la quoi. Moto bu ne am plaque ñu xàmmee la. Mais tamit man dama nangu benn affaire quoi. Su dee livraison moo la tax a jóg, Sandaga mu ngi fi, Colobane ngi fi, Thiaroye ngi fi, marché bi buntu place boo dem jox ko sa carte d'identité rek wala sa photocopie carte ne ko man livraison laay def, bala ngaa wàcc di nga am loo yóbbu.
Ñoom waxoon nañ ko fii, yaakaar naa comment dire, am na ko waxoon fii benn commandant xaw ma lan, am na ko waxoon fii da leen wuti ay plaque. Ba am na moto yoo xam ne gars waay da ngay dem gars waay au niveau de douane nga dem fa pour nga am plaque, dañuy mujjee nangu sa moto bi. Waaw, bu fekkee moto boobu nekkoo en règle kay sa waay, yow xam nga ñaar da leen bëgg a jàpp, yow ñaa na kayit la may gratuit, nga jëm leen dimbali, jëm leen dimbali, jëm leen defal kayit, ku am benn nga defal kayit bu baax mu nekk en règle. Loolu mooy yoon. Ba am na moto yoo xam ne dañoo dem fekk gars permutation ñu nangu leen, nangu moto yi ba booy dañoo découragé, moto du nangu ñu am kayit. Yow bu dee da leer ne sa moto moom jaar si douane, douane bu fekkee moto moom par exemple daf lay day jar gars waay 650 000, ñi laaj kayit gars waay 200 000, yow du la ko jaral.
Mais ñooñu taximaan yi lañ, loolu taximaan la. Cag-cag saa yi lépp loo xaaru doo ko fekk. Cag-cag na dem xaar, même fekkente ne chaque jour sax benn client ngay xaar, da nga gën a dem ba am ay client, parce que nit ñi lépp lu la gën a wóoloo rek di la gën a yónni. Yaa ngi dégg? Mais munoo tamit ñeeg jéeg rek jógee fële tamit fekk nit ki di liggéey liggéeyam, yore taxi am di ci sutur def fay ci ay millions, di dagg ay droit am yu bëri. Yow tamit nga jékki-jékki rek tamit jógee fee ne jógee sa village rek ñëw yore sa benn moto taxaw ci arrêt bi, moom lu mu doon yóbbu nga yóbbul ko, nga yóbbu ko ko. Xam nga mooy day wër dépense yooyu da ngay wër, dañ koy natt rek ci xol. Kenn ku nekk nañ liggéey, ñun ñëpp mën nañoo bañ a liggéey rek, kenn ku nekk bañ a yàq sa morom. Xam nga bul xool tamit naam man moto laa yor, borom moto yi laa war a àndal, mais nañ ko teg ci yoon. Borom taxi nañ leen bàyyi ñoom ñu yóbbu perte client yi.
Ñun cag-cag yi ñuy yóbbu bagage.
Waaw, mais man damaa jàpp ne àdduna moom kenn ku ne sa wërsëg ah. Waaw, parce que ay ndaw la ñu dañuy dajale seen benn wecc ay 1000 francs ak 1500 ba am benn wecc jënd cag-cag, ah jënd cag-cag. Kon normalement ko da nga ko jàppale. Waaw, man damaa jàpp ne moom tali bi yaatu na, taximaan li ñuy am dañ koy am ala kulli haal. Nit ku nekk sa jëw moom lu si Yàlla bind moom ala kulli haal di nga ko am. Kon jarul xëccoo, jarul def yenn, nan bàyyi ñu takkale moo gën. Balaa ñu jël gaal gaan sa waaye benn plaignant dafi am. Te xool bu ñu deful constat Afrique moom des na tudd moom benn jeune dootu fi taxawaan, parce que liggéey am fa daa am fi. Ñun ñoo yor suñu xaalis gaan koy caxatal def lu leen neex, seen doom gaan sax école yu baax la ñuy jànge. Kon bu fi nekkee di xat buntu xalaal booy amul njëriñ, dañ bàyyi ñu liggéey, dëkk bi fa la toll.
Mais nañ taglante rek, xam ne àddina amul solo, liggéey bi ñoom ñoo ko bokk. Nañ def ndànk rek, état bi nañ wax nañ am place numéro ak xam ne ëllëg su def jiyee rek dëgg Yàlla dara ñu xam ñu koy liggéey. Waaw, man daal loolu mooy suñu gis-gis. Mais daal àddina amul solo, nañ taglante, bokk bàyyi bokk ndey, parce que cag-cag yi boo xoolee ñu ko yor ñu bëri dëkk ci dañuy ñëw pour daan seen doole. Ragal naa ne seen dëkk yi amoon nañ yenn liggéey, ñu ko bàyyi bu ñëw fii, dañuy wut si rek, dañ leen bàyyi taglante rek. Taxi bi nag moom parfois nga gis taximan bu ne lii bu ne keene lee, mais daal pour man nit ñi war nañu dellaa taxi mu ci xamoon donc toog sant Yàlla daal, ñu ci gis seen bopp daal, sant Yàlla jërëjëf.
Xam nga tamit Sénégal looloo fi nekk quoi. Su nee nii nga ne borom jakarta ay père de famille, loolu amul quoi. Ñoom nañ dem si buntu place yi taxaw, buntu place boo dem di nga am loo yóbbu balaa ngoon si kàttanu Yàlla, bu dee Yàlla rek mooy maye.
Gouvernement bi jàppale borom moto yi, may leen plaque, ñu continuer, ñëpp nekk si jàmm. Policiers ak borom policiers yi moom dañoo sonal borom moto yi fi mu toll nii. Policiers yi tamit surtout nañu ci dimbale. Loolu moom métti na ma trop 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 trop. Da ngay yore sax sa moto, doo cag-cag, doo def dara, mais buñ la jàppee ngay surtout ma jakarta yi, buñ la jàppee yow moom automatiquement yow moom mooy loolu, da ngay sonn. Gouvernement bi daal moom dong ñoo ci mën a jàppale.
Gouvernement bi nag moom maa leen wax dara tamit, nañ jox loxo jeunes yi quoi, ndax jeunes yi instant yi ñàkk liggéey moo tax sax ñu yor seen moto de livraison. Xam nga loolu tamit, xam nga ah gouvernement bi surtout Macky Sall na dem bàyyi ñu barke Yàlla sonn nañ si moom de.
Voilà, soppe Africa Global Express TV, lii laa leen indi woon. Gis nañ gars yi li ñuy wax ci mbirum jakarta yi, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Taximaan yi nee na ñoom mënatuñoo liggéey ndax cag-cag yi dañoo war a bàyyi cag-cag yi du yóbbu bagage yi, ñoom ñi yëpp ay clients yi. Kon nag di leen jox di daje ba beneen yoon ci beneen numéro ak sama caméraman bu ñaal bi ñu naan ko Muna.